Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.
Leen ak jàmm ami site internet Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi, dañ koy door rek accident bu métti rek moom moo daal di am. Boobulee accident nag, ab auto gendarme la bu yeboon ay élément fi nga xamante ne rek moom mooy ca diwaan bu Koumpentoum ak Tambacounda la daal di xewe. Ñu fàttali leen nag yooyu le auto gendarme amoon na ay éléments yoo xamante ne ñoom ñëpp ay gendarme lañ, waaye dañ doon def formation ci wàllum yoon, ci lañ def nag boobulee accident. Jamono bi ñuy wax ak yéen, juróom-ñett nit rek ñu ci jëlee ay gaañu gaañu yu métti. Ci biir juróom-ñett yi nag, ñeent ñi am nañ cas boo xamante ne cas bu grave la, bañ daal di rawal leen fi nga xamante ne moom mooy ci hôpital bu Ndakaaru. Ndax accident bi nag, ñu fàttali leen, ñu ngi am fi nga xamante ne moom mooy ca diggante Malem Niani nekk ca département bu Koumpentoum ak Tambacounda. Jamono ji nag, bu ñu sukkandiko ci sunu natangoy RFM, ne nañ nag boobule accident métti na lool, ba ñu enregistré si nag ñeenti nit ñoo xamante ne rek seen état de santé daal dinay critique lool. Ba tey rek, li nga xamante ne rek moom moo am ci daal di ci boobule mbir nag, mu nekk alerte boo xamante ne rek ginnaaw bu ñu ko defee ba seen collègue Koumpentoum yi nag daal di leen seet si ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk élément brigade bu sapeur pompier, ñëpp ñëpp nag ñëwoon nañ ca boobulee bërëb. Waaye nag jamono ji situation bu nu mel dafa daal di critique ba jaaxal lool, ndax nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci jëlee gaañu gaañi, ñeent ñi nag nekk nañ ci cas boo xamante ne rek cas bu doy waar la, ba ñu jël seen ba ñu jël leen rawale leen fi nga xamante ne moom ci hôpital principal bu Ndakaaru. Bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àdd rek wutale ci wàllum politique, ndax ki nga xamante ne nag moom mooy PS, ginnaaw PS, AFP ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy Benno Bokk Yaakaar nag pare na rek pour investir kii di Amadou Ba nit ki alxames bi ñu dot bal, ginnaaw bu 3 waxtu jotee foofa ca King Fahd Palace. Moom mi nga xamante ne rek moom mooy number one bu Macky Sall, daañu ko investir rek ngir mu doon candidat ci jongante présidentielle ñu doon ma ci atum 2024. Mu nekk nag mbir moo xamante ne kii di président Macky Sall ci jëmu boppam nag moom moo koy daal di présider ba noppi. Moom mi nga xamante ne moom mooy premier ministre bi di Amadou Ba, moom képp dong rek mooy nekk candidat Macky Sall ci élection présidentielle yi doon ma ci atum 2024. Ci ab communiqué bi nga xamante ne rek daal dinañ koy fësal niki tey jii, du ñàkk rek dinañ ci xusandiwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaat yeneen i info.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.